Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Moo war a yëkkati kaddu, waaye nun ñëpp te bokk ak Serigne Bassirou mii Ndakaaru, danoo bëgg a wax mboolem l'islam bi ni Serigne Bassirou ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm ci taxawaayam ci Masaalikul Jinaan, taxawaayam ci gannaaw jëwriñ Mbakki yu fay. Kon Serigne Bassirou mu Serigne Khadim Awa Ba, l'islam bépp siggal nga leen, sagal nga leen. Waaye kii nga xamante ni nag moo war a jël kaddu, moom la Serigne bi doyloo ci liggéey bu rëy bële di Masaalikul Jinaan, di jumaa joo nga xamante ni mooy jumaay Serigne Touba. Kon jëwriñ Mbakki yu, yàlla na Yàlla yokk aw fanam te wéral ko. Waaye mbokk yi, dama leen a bëgg a seereel ñi leen. Ok, waaw, ana mun a agsi Serigne jëwriñ Mbakki yu fay laa wax. Ndakaaru gépp suñu xol sedd na. 2 mètres carrés yooyu ca Jal Jóob, Serigne Touba tey Yàlla fayee na ko jumaay Masaalikul Jinaan. 2 mètres carrés, Serigne bi fayee ko 65 000 mètres carrés. Ñu jël liggéey bi teg ci loxol Mbakki yu fay ba bi sëñ Muntaxa ñëwee nii andi naa leen ngërëmal Serigne Touba. Kon ñun sant nañ Yàlla bi mu nu andilee ngërëmal Serigne Touba. Kon jëwriñ, bismillah.
Mbooloo mi noonu teewlu, ñoo ngi jox kàddu gi jàmbaari Cheikhul Khadim, jëwriñu Serigne Touba ci Cap-Vert ak ci Ndakaaru, mooy kan? Alhaaji Mbacke Faye murid sadiq bi. Kaddu gaa ngi nii. Ana waa Masalik? Jëwriñ Cheikh Mbacke Faye, jàmbaari Sëñ Bamba ji, kaddu gaa ngi nii. Ah, la ilaha illallah. Ah, Alhaaji Mbacke, kaddu gaa ngi nii, bismillah.
Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag, damay jël kenn ci njabootuk Serigne Touba gi, jox ko sama nuyoo ak waa nuyoo Ndakaaru gépp, mu tegal ñu ko ci loxo sang bu tedd ba, suñu yaakaar, suñu sëriñ, suñu sëriñ bu baax bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Muy Cheikh Mouhamad Sëñ Mahmadan mu Cheikh Abdoul Ahad. Ñoo ngi jël nuyoo bi yépp teg ko ci loxoom. Di nuyu Sëriñ Koso mi fi jóge léegi ci tribune bi. Sëñ Bass, da nga baax rek, waaye sangu su baax si nekk fii di say mbokk ñëw wuy si la ci sa bés bi. Kenn ku waxoon rek doy na. Ñi fi jóge ñépp di wax suñuy kilifa lañu, te bu ñu waxee ñoom ñoo yor baat bi, ñoo moom baat bi, ñooy njabootuk Serigne Touba. Te ñun kat wutuñu daraja, wutuñu maqaama, ñun taalibe rek lañu bëgg a doon, liggéeyal Serigne Touba. Leneen lu dul loolu safuñu. Waaye yow kenn xamul nu mu lay def. Yow suñu xarit nga, Yàlla moo ko dogal. Te ànd boo gis rek am na déggoo. Yow da nga baax. Gis nga lii fi teew, njabootuk Serigne Touba gu baax gi teew, ñi nga bokkal diine ji ñépp teew, ñi nga toog te bokkal àddina bi ñépp teew. Ñii caaxaan indiwu leen, kenn amu ci jot. Muy ñi nga xam ne ñooy ŋànk diine ji ak ñi ŋànk réew mi. Ma gis sa xarit, sa doomu ndey, sama rakk ra lii yow rek ko man. Kon wax ji du gudd, dama lay xamal ni ki ñu Yàlla booleel muy Serigne Touba, ñun rek a ko am. Kon nañu gën a feddali laxasaay yi.
Nañ gën a bëggante, gën a mànkonte, gën a liggéeyal Serigne Touba, ndax li am solo mooy liggéeyal Serigne Touba ba nga am sëriñ ngërëmul Serigne Touba. Yow nag yaa ngi ci yoon wi, bul ci wàcc, bul gestu, xamal ni ki la ci boole du ko ndaw. Cheikh Mouhamad Lamine Baara bu Serigne Touba moo la ci boole ak sa wayjur bu baax wa nga xam ne xamoon naa ko bu baax, sëñ Xaadim, ca taar ba ak rafetaay ba. Na nga xam ne nag lii ma def, kàddug sëriñ bi ñii ñoo ko yor. Sëriñ Koso mii rek doy na ci sëkk. Waaye yow sama xarit nga, loolu nag kenn mënu ci dara. Man ak yow ànd naan wala ànd tuur. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu tey, gën a ñaax sama bopp rek, di leen ñaax nañu àndandoo liggéeyal Sëriñ Touba, ndax ki ñu am li ko sëñ Fallou doon waxe, ñun rek a ko am. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Léegi nag ñun waa Daaru Salaam ak kër Serigne Afia ñooy joxe suñu teraanga. Jëf ji ñu jëf nag, Serigne Bassirou nee na sëñ Moustapha, sa rakk ji nga yebal ci kaw wala sa rakk yii, Serigne Bass, Serigne Mbakke Antam, Alaaji Serigne Takko ak Serigne Iba Tall Mbakke moom Serigne Ibra Ndar, teewal fi Serigne Sidi xalifab Serigne Ibra Ndar, ak Serigne Mamor Touba Toul moom Serigne Abdoul Khafor moom Serigne Modou Mamoun, teewal fi sëti Serigne Modou Mamoun yépp ci njiital Alaaji Cheikh Anta Mbakkeem Serigne Modou Rokhaya, ak Serigne Abo Mbakke mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Mamoun, te jëf ci jëf bis bi jëf ju rëy, te séq ko ak yow ak sëñ Xaadim Awa Ba di kilifa ak Abdoulaye Jamee toog ak Alaaji Moustapha Ndiaye ak Serigne Mohamed Mbakke Abdoul Wadood di taawub Serigne Modou Serigne Moustapha Lakaram ak Serigne Mamor Transitaire ak Serigne Djili Mbakke Abo. Serigne Abdou Khadir mii, Serigne Abo dañu ko demal àndeek sa baay Serigne Moustapha Abdou Lakaram, ànd naag rakkam Sohaybu ak Cheikh Mamoun jarbaatam.
Xëyta buur jëliwaat xalim gi tey wanewaat cofeel gi tey yeesalaat ak cant moo ñu waraat. Njabootu Seex Anta ngi nii, njabootu Sëñ Afee ngi nii, maga ki ndaw ñépp a ngi nii, am mbégte kat lañ wanewaat. Afee ki Seex ñoom benn lañ, seen kër ya kat ñooy bokk añ, njaboot gi it ñoom benn lañ, seen xol ya kat lañ benn laat. Lii moo waral ñoom ànd nañ, ñoom ñépp a ngi tey réere wuñ, ñoom ñoo juboo ba mel ne bëñ, seen bis bi tey daa wanewaat. Sëñ Bas de tey yaa yeesalaat, lamaam yi ji nga suuxataat, rafetlu nañ sa biib xalaat, mbokk gi tey nga dundalaat. Wa ahsinu ga Yàlla wax, Sëñ Bas de yow ci lii nga sax, sa lépp weex amoo lu rax, yaa def lu rëy ñoo la nawaat. Sun ruu yi tey yaa ko teral, sun xol yi tey yaa ko seral, sun xol yi tey de yaa ko seral. Sëñ Bas de yow nee naa bégal murit gi tey ñépp a bégaat, ñii nga omaas daa wanewaat, lislaam ju rëy nga dundalaat, bennoo gu sax nga dekkilaat. Sëñ Bas sa kem dootu amaat, Sëñ Bas wëyal sa yoon ta dem, yoon wi nga aw ku aw ca dem, ku teggi ko doo masa dem, ku lay bañit amul xalaat. Ci barke Seex Anta boroom gaawaani ak Daaru Salaam, na Yàlla buur may la ngërëm, loo yéene rek mu loo yéene rek mu sottalaat. Ci barke maam sun xaafiya, Yàlla nga am yow xaafiya, tawat gu ñëw nga saafiya, say jëf du diig day rogalaat. Ci barke Mbàkke Anta mañaan, xéewal xéewal yu law diirub samaan, rafet nga xol amoo ki ñaan, lii rek a tax say mbir dinaat. Ci barke sox na Anta Sali may doomi doomi Anta Sali, ngërëm lu sax tool na tëli yi ne ci réew mi nañ la joxaat. Sëñ Bas xamal, Sëñ Bas xamal doo des ginnaaw, kanam nga jëm doo masa ñaaw, waxoo lu bon defoo lu ñaaw, ku ñëw di sóor na laajte waat. Ak cant rek lañ ma waxoon, ma def ko man, ma def ko man lañ ma waxoon, ci ay minute lañ tënke woon, minute yi jeex ma delluwaat.
Léegi na ñëpp toog ñu déglu général.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.